Allo. Cheikh internet yéen ñu faral di seetaan seen chaîne YouTube bi jot na. Ñu ngi fii Taïba Ndiaye, daanaka dañoo dugg si rek police yi commencé taal seeni lacrymogène fii nii ci Taïba Ndiaye. Maanaam dañuy lii di dem rek, dara xewul, ñu jékki-jékki rek sànni seeni lacrymogène.
Je demande à tout le monde, en fait donc de sortir.
Ne ko ñu nekk ci kër yi, nee nañ gaa yëpp nañ dugg seeni biir kër, waaw. Xoolal nii laa def de, nii laa def.
Bu ko tontu, bu ko tontu, bu ko tontu, bu ko tontu.
Demal téléphone bi ah. Kon ba ma yëg yow laa ko joxoon wala gaañ bo ah kay bien sûr ah non non waaw mooy ba ma yëg noonu waaw mooy ko toogal fii nii moom laa doon appareil bi ak téléphone.
Ah, mu ngi ak moom.
Anamu.
Non, dafa waaj daw bi gars yi tiré la waaj daw. Dafa waaj daw.
Lan la ñuy daw?
Bi gars yi tiré la waaj daw, nee naa leen bu leen daw.
Dañuy daw laa xam.
Waaw, yaa ngi ci kaw oto bi looy waaj di daw.
Non mais kooku xam naa ko fii fii mu nekk fii nag ko day.
Jarul.
Waaw léegi woo ko kon wax ko mu ñëw. Wax ko mu yor nga numéro.
Moo àndoon ak gaan bi yoroon moto bu mag bi. Moom moo nekk si mooy gaan copain bu njool.
Xàmme naa gaan bi, xaw ma turam mais xàmme naa.
Copain bu njool, copain bi nu mu tudd yow?
Xoolal dama doon daw, xoolal maa mbay dama doon daw di yëg ci oto bi ma am teel ma.
Maam maam, xoolal kuy nekk ak des fois madame Diop la, ku ànd ak madame Diop, kuy ànd ak madame Diop.
Xaw ma turam mais xàmme naa ko, moo yéegoon ci deux roues bu mag bi quoi.
Daw quoi.
Ah, xamul lan la ñuy daw ay
Tey nee naa ko bul daw.
Ñu ngi sa kër ñoom it.
Fépp lay sax.
Waaw, fépp lay safee.
Momo may ma, may ma ngir Yàlla.
Da ngeen koo bari de. Dañ la jëndal ay tonnes moom dooy tiire moom da ngay tiire ba doy rek. Ñu ko partagé Taïba Ndiaye, yaa ngi Taïba Ndiaye dëkku Alé Lo. Yaa ngi Taïba Ndiaye dëkku Alé Lo. Fi la ñëw ñu gazé ñu.
Ndax waa dëkk bi ñoom ñoo génn. Waaw, tey moom mooy ci tali bi di yuuxu naan Sonko Sonko, di jékki-jékki rek ñu commencé ñoo gazé. Jamono jii
Ba ñu bëggee gazé yàgg na. Ba ñu bëggee gazé yàgg
na. Bëgg a dee li nga xamante ni tey moom
Ba ñu bëggee gazé dafa yàgg. Depuis fële la
gars yi dañuy enregistré vidéo bi, xaaral tuuti parce que lii dafa am solo.
Waaw.
Biñ ñëwee ba Taïba Ndiaye ci la ñuy gazé ay gaz lacrymogène. Nii nii ñuy wax ak yéen dañoo taxawoon, waa dëkk ba ña nga woon feenee ca kanam sax di buuxanteeg ñoom parce que booy dañoo dugg ci ruq bi di yuuxu naan Sonko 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 Sonko.
Yow faa mu am vinaigre de
moo leen indi moo tax ñuy gazé li nga xamante ni tey moom mooy lacrymogène. Gis nga suñu mbokk journaliste bi la bokk instant nii gaz lacrymogène yi moom moo ko jàpp.
Xaaral après mu wàcc wutal Waaw, dafa
Ñun ay góor Yàlla lañ, moo tax ñu mën ko jëlee ba affaire yi duñu def dara. Waaw, mi ngi nii suñu mbokk.
Journaliste bi moom tamit affaire yi ko jàpp.
Jaajëf, jaajëf.
Xam naa waa dëkk bàyyi Ñoo génn di yuuxu Sonko Sonko.
Jaajëf.
Ziare jaay frère, naka la gaan taw feex waaw ndaw rek gaan.
Jaajëf.
Waaw, ñu ñëw ba fii Taïba Ndiaye, dëkku Alelo, fi la ñuy gazé ay lacrymogène. Président Ousmane Sonko, il est là. Président Ousmane Sonko ngi nii. Gars yi, enregistré leen vidéo bi ngeen partagé ko. Lii dafa ñaaw. Bu yeboo ñun ñu dem doon ay Malien wala ñu dem doon ay Guinéen, jàpp naa ne tey moom moo gën ñun ñuy doon ay Sénégalais, parce que Macky Sall dafa am droit di génn ci territoire sénégalais yi di ko dox comme nu ko neexee, mais ki nga xamante ni tey moom mooy président Ousmane Sonko, moom amul droit di génn ci territoire sénégalais bi di doxi soxlaam. Heure bu génnee fi nga xamante ni tey moom mooy ci àll bi, ñu koy gaz ay gaz lacrymogène. Gis ngeen waa dëkk bàyyi nii, lii Yàlla moo ko def. Lii ku mu metti da ngay kalaame Yàlla. Lii Yàlla moo ko def. Yéen a ngi gis gaa yaa ngi nii ci ruq yi, fi lañ mujjee dugg di yuuxu Sonko Sonko. Nit ñaa ngi nii fees del. Yéen a gis yeneen ñi fii nii yëpp daa fees del, parce que waa dëkk bi yëpp commencé génn di yuuxu Sonko Sonko.
Yàlla moo ko def.
Ñuy gazé. Waaw, ñu ngi ñuy gazé, gazé yi métti. Jamono ji nga xamante ni tey ñu ngi wax ak yéen, ñu ngi dund lu métti ci ay gaz lacrymogène, ñu ngi dund lu métti. Waaw, ñii moom bundu xataal bu métti nag. Man jàpp naa ni ñun waruñu doon ay Sénégalais, ñu doon ay Malien. Yéen a ngi gis waa dëkk bi ñu ngi génn di yuuxu naan Sonko Sonko. Waa dëkk bi ñu ngi génnaat di yuuxu naan Sonko Sonko. Waa dëkk bi ñu ngi commencé waat di génn naan Sonko Sonko. Waaw, parce que ñoom dañ leen a bàyyi ci ginnaaw, waaye xam naa ne bu ñuy ñëwaat ñuy gazé si jumaa ji lañ doon gazé, ñu doon gazé si jumaa ji lañ doon gazé jumaa ji.
Boo nee FR ñu leen
Ci jàpp fi nga xamante ne tey moom mooy jumaa Taïba Ndiaye bi, ñoom ñu ngi taxaw. Yéen a ngi leen di gis, ñu ngi nii ci kaw tali bi taxaw. Seen rapport bàyyi noonu, mais terewul waa dëkk bi ñoom ba tey ñoom ñu ngi génn di yuuxu Sonko Sonko. Ñoom ñu ngi noonu ci suñu kanam. Xam naa du ñàkk léegi léegi ñu leen daal leen
Yàlla
Yéen a ngi leen di gis, ñu ngi noonu. Yéen a ngi leen di gis, ñu ngi noonu.
La.
Ñu ngi noonu, ñu ngi gazé.
Lii moom Yàlla la.
Ñu ngi gazé, ñu gazé.
Ay waay ndaw sana dañ bëgg bloqué
Taïba Ndiaye sama gars yi, enregistré leen vidéo bi ngeen partagé ko.
Naka toog nañu ko passé bloqué convoi lañ bëgg a bloqué. Jëlee ci kanam, jëlee ci kanam, ci kanam.
Bëgg a bloqué convoi bi Ci kanamu
Taxaw ci kanam.
Mel ci kanamu convoi bi taxaw, convoi bi lañ bloqué. Jamono ji nga xamante ni ñu ngi wax ak yéen fii ci biir Taïba Ndiaye ci jumaa ji, convoi bi mënta continuer parce que dañoo bloqué li nga xamante ni tey moom mooy convoi bi. Convoi bi mënul dem, dañoo bloqué convoi bi fële ca kanam. Enregistré leen vidéo bi ngeen waa dëkk bi. Terewul ba tey ñu naan Sonko Sonko.
Moom madame Diop.
Wool moom madame Diop.
Waaw, jox am si téléphone moom.
Gendarme yaa ngi noonu ci kanamu cortège bi, cortège bi lañ téye. Jamono ji nga xamante ni ñu ngi wax ak yéen, cortège bi mënul dem. Jamono ji ñuy wax ak yéen sama gars yi, cortège bi mënul dem. Ñu ngi nii fii ci Taïba Ndiaye. Waaw, ñu ngi fii ci Taïba Ndiaye. Waa dëkk bi ñoom ñu ngi génn di dugg naan Sonko Sonko. Ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy gendarme yi gazé ñu, dañu gazé, waa dëkk bi daw dugg ci li nga xamante ni tey moom mooy ruq taxaw ko ci
Fii la xewee daal ci dëkk bi ñuy wax Taïba Ndiaye, fi la xewee. Dañu ñëw ba dugg si fii, waa gendarmerie dóor ñu ay lacrymogène, tas foule bi.
Gaan boobu la doon gérer page bi, nu mu tudd? Ki la doon gérer page bi, nu mu tudd? Ah, page kii bi mooy ki la taxawaloon sànq, geneen boobu noonu, borom karaw bu bari.
Jëlal, jëlal ñëpp, jëlal ambiance bi yëpp.
Omar la tudd, am madame Diop waxal ak moom. Mooy jaan bu toogoon fi, Omar. Ne ko mu jox numéro bi yow.
Rassemblement bi la ñuy bañ, li nga xamante ne moo di le fait que booy yi di génn di yuuxu di yuuxu, loolu nag la ñuy bañ.
Foule bi la ñuy jéem a dispersé noonu, yéenay dégg.
Ñu ngi noonu dooraat.
Kana moom li lancé nga, lancé nga.
Convoi bi mu mel ni moo xamante ni c'est la première fois fi nga xamante ni Mu mel ni Ousmane Sonko mu ngi doog a ñëw ci commune bu Taïba Ndiaye.
dafa doon dem Taïba. Waaw.
Mu mel ni dina instant bi ñuy wax, waaye population bi ñoom ñëpp ñoo génn di teeru ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko ki nga xamante ni mooy Taïba Ndiaye. Waaye nag ñu ngi remarqué ni police yi, gendarme yi bari nañ fi trop. Waaw, yor na lu mat ñetti ñetti car yoo xamante ni dañ ko wuti ba mu fees ñëw fi nga xamante ni mooy Taïba Ndiaye.
Te dara waralu ko lu dul Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag bu ko Yàlla def mu neexul, yaakaar naa dina métti lool. Ba tax na presse nationale bi ak internationale bi ñëpp ñoo ñëw fi nga xamante ni mooy commune Taïba Ndiaye pour mën a fekkee li nga xamante ni mooy nemmeeku tuuru Ousmane Sonko.
Yaakaar naa ne waa Taïba Ndiaye li nga xamante ni tey moom lañ ci sécurité ci dëkk bi, yaakaar naa ne mosuñu ko fay gis, parce que sécurité bi nga xamante ni tey moom moo nekk ci Sénégal moom ko fay jox président Ousmane Sonko. Mais ki nga xamante ni tey moom mooy njiitu réew mi di Macky Sall, man jàpp naa ne tey bu doon génn di dem caravane, li ñuy boole président Ousmane Sonko ci
Waaw. Neen jox na la ko.
Non, joxuma ko de,
ay gendarme ak police, jàpp naa ne ñoom duñ topp ki nga xamante ni tey moom mooy Macky Sall.
joxuma ko de.
Mais intimité bi nga xamante ni tey moom la ñuy intimité ki nga xamante ni moom
Nee na joxu ko de.
Omar nee ko beneen télé, beneen kii bi
mooy président Ousmane Sonko,
Nee na gisul téléphone bi de.
la ma jox quoi, appareil bi la ma jox, appareil bi la ma jox,
président Ousmane Sonko sénégalais la.
Photo yi buy président.
Président Ousmane Sonko am na droit dem fu ko neex. Président Ousmane Sonko fépp foo xamante ni bëgg na faa dem, war na faa mën a dem te
appareil bi la ma jox, appareil photo.
Nee na appareil photo bi la koy
amul kenn koo xamante ni tey da nga koy bundu xataal. Mais seetlu nañ ne président Ousmane Sonko daal heure bu génnee fi nga xamante ni tey moom mooy Dakar
Jox ma Omar.
Mais grand.
war a dem nemmeeku tuuram, ba commencé gis ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy état bi di ko bundu xataal, ba commencé gis ñu koy booleeg gendarme yi, di ko booleeg police di ko gazé, mu
Non, kii connexion bi moom baaxul, xoolal. Waaw, woo Omar, jox ma ko.
Nañ yoon bi nga xamante ne mooy
doon loo xamante ni lu métti la,
Omar mu ngi nii, ki mooy man laaj ko ba xam.
Eh Omar.
tamit dañ koy ñaawlu, parce que comme niñ ko waxee sànq, président Ousmane Sonko sénégalais la. Waaw, président Ousmane Sonko sénégalais la. Président Ousmane Sonko, ni président Macky Sall amee droit génn di doxi soxla, moom noonu la amee droit génn dem nemmeeku ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy ay soppeem.
Barki salaatu ala nabi, li nga ma jox caméra bi nga ma jox ma tëmb fii.
Lii lu doy waar la, lu doy waar la, lu doy waar la. Mais incha Allah d'ici 2024 lii dina jeex. Lii da ngay gis gars yi
Gendarme yi ñoo ngi dugg ci kër yi nga xamante ne moo di koñ yi di xool nit ñi pour ñu ful bi bañ a génn.
xool nit ñi pour bi bañ a génn.
Nag
Am na problème parce que yaa may jox kii bi mën na la yëpp.
Xaaral
Xoolal mu ngi ci oto bi.
mel ni lii moom c'est la première fois mu am ci commune de Taïba Ndiaye.
Non, génnee na ko de, daa mel téyewoon na.
Instant oto bi fan la jëm ak
Non, moom mu ngi may jox caméra bi
Ah.
No, xoolal bu baax rek fii rek, xool leen bu baax rek.
la ma
Mu ngi noonu gis ngeen ñu ngi
Xoolal bu baax rek.
Pour l'instant convoi bi bu ko defee kër gaa ngi nii amatul fenn fu mu ko mën a dévier. Muy mbir mu doy waar moo xamante ni dañ ko doon gis fa Ndakaaru Ndiaye, waaye yaakaar naa
fii ci Taïba ci li nga xamante ne moom moo di jumaa ji.
Boy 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 Demba.
Waaw.
Ñu leen ma fi waay ma xool appareil bi.
Jumaa jaa ngi nii di nodd.
Xoolal.
Gars yi xoolal ma fi waay appareil bi waay.
Wala nga xoolal comme sori wuñu.
Waaw, ñëpp a ngi koy di ko xool. Oto bi tourné fan la jëmaat instant bi? Waaw mbokk yi, kon yéen ñi topp borom Laissez Table TV di la télé pour tous.
Ana téléphone bi, gisu leen woote ci wala amul piis?
Mu mel ni mbir mu doy waar la moo xamante ne am na tey, dund nañ loo xamante ni ñun mosuñu ko dund. Depuis janvier ñun ñuy nekk ci terrain, waaye lii xew fii ci Taïba Ndiaye mosuñu koo gis.
Musuñu kaa gis.
Waaw, ñoo ngi noonu di noddu, ñoo ngi défier sax li nga xamante ni mooy convoi Ousmane Sonko.
Li nga xam ne mooy convoi bi.
J'espère que du ma dëppoo dëpp wala lu mën a xew, ndax police yi dañoo barricade fi nga xamante ni mooy kër gi moo doon a jëm. Ñoom dañoo barricade foofu ba kenn oto mënu jàll.
Gars yi nee na egg xamuñu
Pour l'instant nag ñuy wax nii li nga xamante ni mooy convoi Ousmane Sonko mi ngi dëpp.
convoi bi dañ kaa baare, dañoo mujjee di dëpp parce que fañ bëggoon a dem mënuñu faa dem, dañoo baare yoon bi, mënuñu faa dem.
Waaw, instant bi ñoo ngi dëpp. Sécurité bépp mi ngi ni taxaw, sécurité Ousmane Sonko, mais moo
Fañ bëggoon a dem mënuñu faa dem, dañoo baare yoon bi.
fañ bëggoon dem mënu ñoo dem.
Dañoo mujjee obligé di wàññi li nga xamante ni tey moom mooy cortège bi, ndax fañ doon dem faa tere mënuñu faa egg.
Ñoom garde corps ñoom ñëpp teew
Boobu ba tey ñoom ñu ngi dóor ay lacrymogène malgré le fait que ñoom
Fañ doon dem dañu faa tere mënuñu faa egg. Waaw, fañ doon dem dañu faa tere mënuñu faa egg.
ngeen partagé live bi nga xamante ni moo nekk ci borom Laissez TV.
Sonko fa la bëggoon a dem pour nemmee ko ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy ay partisans ak ay sympathisants.
Ñu fësal suñu yéene borom Laissez nekk sur le terrain
Gendarme yi dañoo taxaw ci diggu yoon bi.
Ousmane Sonko di jàkkaarloo
Copain.
Gendarme yi dañoo taxaw ci diggu yoon bi.
Boy. Boy, téléphone bi ma ko xool.
Xam naa ne des bëriwul.
Wasa xool man ma may yëg. Téléphone bi laa njëkk a joxe, après appareil bi ma doog ko joxe.
Man nga ma wax man je suis prêt pour nga xool vérifier xool yëpp.
Dajaloo bi la ñuy bañ bu kenn dajaloo. Non, il faut ma xool, il faut ma xool lépp.
Man moom man nga ma
Téléphone pro la quoi.
léegi man nga ma wax.
Ah. Non, il faut ma parce que mbir moo téléphone bi yëg.
Dam ko il faut nga vérifier ñëpp xool.
Il faut ma xool saa yi kay.
Jëlal xool.
Li ko doon live. Ah. Téléphone pro la. Pro bi. Waaw. Man ba may yéeg xool téléphone bi laa njëkk a joxe. Après ma joxe appareil bi.
Wax nga dëgg
Affaire ba mu nee buum. Affaire ba mu nee buum.
gars yi gaz yi baax rek gars yi gars yi ba léegi ñu ngi gaz kilifa yi gaa yaa ngi ci ruq yi,
Waaj daw mais waaj yaakaar na laa ko jox mais en tout cas téléphone bi yoroon téléphone pro la.
Défier nañ li nga xamante ni mooy cortège Ousmane Sonko.
Vérifié waatal ba xam. Ah, amul puce.
gaa yaa ngi ci ruq yi.
Am na puce. Mais téléphone
Bu dee
Téléphone pro nag
Cheikh.
am na pis na woote, bu dee am na pis na ci woote.
moo réer, ñu réer mbir Abdoulaye Ndiaye ngi noonu.
Cheikh, am na puce wala amul puce? Am na puce.
Abdoulaye Ndiaye di avocat bu mag bi nga xamante ni moo dëkk Taïba Ndiaye mooy régler mbir mi.
Waaw. Am na puce, waaw. Waaw, bu amee puce dañ ci woote.
Mu mel ni ñoo ngi
Crédit ngi ni am nga
Woote ci puce bi.
évacué, dafa Mel ni nag ci barab ba lañ jëm, dafa mel ni barab ba fa lañ jëm.
crédit.
Wala gën a kii.
Mbokk yi, dafa mel ni barabu Serigne Touba ba fa lañ jëm.
Yow yaa ngi jóg sa micro.
Dafa mel ni barabu Serigne Touba ba fa lañ jëm.
Taxaw normal.
Mbokk journaliste moom la. Dafa mel ni barab ba lañ jëm.
Barab yaa ko may woone.
Waaw.
Waaw.
Dugal ko fii ci biir kay.
Ana mbay, man gisuma ko. Ñu ngi nii mbokk yi, dañoo
ñu jëm barabu Serigne Touba ba. Mu mel ni gendarmerie dañoo mujj défier.
Dañoo mujj a dévier.
Fi ñu waroon a dem ci kër gi, ñu waroon a dem nemmeeku tour, dañ ko mujj bàyyi.
Kër gi waroon a dem nemmeeku tour.
Route bi ñu jël mooy barabu Serigne Touba bi nga xamante ni
Xamante ni pro fa la waroon a dem, dañoo wàññi pro ko fi nga bëggoon a dem mënoo faa dem, pro dafa mujjee wàññeeku.
Parce que waa dëkk bi daje nañ fa, ñu leen doo fi dajaloo.
Waaw, bu féetee ginnaaw del di jëm ci kanam. Ay lay téye. Wuyu ma Abbas, del dem.
Sonko ngi nii. Ñuy gazé barabu Serigne Touba bi.
Waaw, wooteel ci piste bi rek yow, wooteel piste bi, am na piste, wooteel piste bi.
Boobaag léegi mat na 100 at fi nga xamante ni mooy Taïba Ndiaye.
Wooteel piste bi tamit.
Serigne Touba ñëwoon fii def fanaan fan foofu la Sonko bëgg a dem yees na fa siyaare fa.
Baa ni yëpp dañoo ñëw fii Taïba Ndiaye, gendarme yi jiitu ñu fi.
Kon yéen ñi nga
Macky Sall yabal leen fi ak Antoine Félix Diome. Ba pare ñu ni dëkk bi dañoo bëgg mu doon
yéen ñi teewlu Boy DK.
Dañoo bëgg mu doon dëkk boo xamante ne nii Di tooñ.
Di tooñ, tooñ, di tooñ. Di tooñ.
Waaw, yéen a ko gisandoo, fii la xewee. Ñuy génn di yor seen làmmiñ naan ay cocktail Molotov ak ay nangam. Gis nga lacrymogène yi ñuy dóor doomu aadama yi, du ko gën a doon danger. Ñoom ñu koy dóor sax dañuy wëlbati ko di noyyiwaat di sax di
Yow téléphone muy nekk en
Mënu loon ñàkk. Gis ngeen lii gendarme da ko def, mais li mu def xamul sax lan moo tax mu def ko.
Non, damaa gisoon direct bi dafa
Koo xam ne ni Serigne Touba
Boo yaa ngi nii dañ leen a dàq gazé leen, ñu daw dugg seen kër yi.
Serigne Touba
Sëriñ Taïba Ndiaye.
Bu fa Sonko ñëwee ni fa lay ñu yóbbu ko fa, day sant Yàlla. Kon mbokk mi yéen waa Boy
Ñoom ñëpp ñu daw.
Mais c'est que man daw bi laa xamul pour lan ñuy daw di naaw di daw.
Fa ma toog wàcc.
Ko déggandoowee fi nga
Close nii fu mu toogee di wax duñ toog.
Dem ci nemmeeku tour bi, gendarme yi taxaw nañ ci kanamam ne ko doo dem.
Yéen a ngi dégg, yéen a ngi dégg tiir yooyu ba léegi ñoom ñooy dóor zone population Taïba Ndiaye parce que Serigne Bamba te ni léegi dëkk bi am na loi, am na droit. Te Macky Sall barki dem lañ ko koy expliqué, mu naan kenn terewul doxi sax. Te pourtant nii la ko doon def bu ko laay wadd fan gorom, bu ko laay wadd defoon nii, barki Serigne Bamba. Waaw, jaajëf yëpp père, jaajëf, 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 jaajëf te bàyyi barki Serigne Bamba.
Amul bàyyi.
Waaw, nga xam ne
Jàpp leen yéen ñëpp ba jàpp leen, bu kenn bàyyi. Par force la. Par force.
Am na ko wuyu de, am na ko wuyu sa téléphone moom.
Am na ko wuyu.
Mais Macky Sall, il faut nga
Yow yaa ko
Mu ngi noonu di wax ak am na ko jël téléphone.
Am na kuñ ko jox, dañ koo xamatul kan la.
Toog sa xol di bon te doo ci mën dara. Mais incha Allahu rabbi 2024 président Ousmane Sonko la ñuy jël dugal ko biir palais incha Allah. Macky Sall da ngay toog sa xol di gën a bon. Macky Sall da ngay toog di gën a buuxee lekk. Macky Sall da ngay toog di gën a am lu la métti. Mais président Ousmane Sonko bu ñëwee fii nga xamante ni tey moom mooy Taïba Ndiaye, nga gazé ko ne ko fi nga jëmoon doo fa egg, ba mujjee wàññeeku jëm feneen. Bu demaatoon feneen tamit ni mu mel fii ci Taïba Ndiaye, na nga jàpp ni foofu lay mel.
Mel ni nag fan koy yóbbu, ban koy yóbbu moo gën a sell si dëkk bi, boo xam ne Serigne Touba moo fa fanaanal boppam 3 fan, 3 guddi mu fanaan ko fa, toog 100 at feeñu mel ni tey la fa ñëwoon. Kon yaakaar naa président mu sell mi, wax dëgg Yàlla lu ko waxal rek mooma.
Waaw, tey wuyu tur ba dañ koy woowee naan ko Seydina Ousmane mu sell mi. Bu ñu nee ko Seydina Ousmane mu sell mi nag, loolu du hasard, parce que lii rek day wane ne doomu aadama bu sell la, doomu aadama boo xamante ni dafay ñëw ci dëkk, waa dëkk ba génn di yuuxu naan Sonko Sonko, di leen di gazé, mais terewul ba tey ñoom ñu ngi
Dëkk la gars yi gisuñu yéen a dëkk ci dëkk bi kay doon téyel seen
li nga xamante ni moom mooy Sonko Sonko.
Yéen seen dëkk la kay gars yi
mooy ku nangu li Yàlla dogal doo
doo leen defal bagage dugg ci mbedd yi lëndëm lëndëm toog ñoom def ko booy wakaam yi. Ah, tànc leen tànc yi metti ci penc mi, def leen lu metti.
Yow bëriwul sax.
Yaakaar naa ne Macky Sall, nii nga bëgg a dundee ak président Ousmane Sonko fii ci Sénégal, Macky Sall, nii nga bëgg a dundee ak président Ousmane Sonko fii ci dëkk bii, ah, jàpp naa ne dina métti ci yow de.
Bëriwuñu.
Jàpp nga ne nag ci ñun lay métti, mais Macky Sall da nga jàpp ne ci yow lay gën a métti.
Waaw, gis nga waa ji ne Taïba Ndiaye lacrymogène mun fee tàkk. Macky Sall mooy premier ku fi njëkk a dóor lacrymogène.
Ñu commencé campagne fii ci Taïba Ndiaye, fanaan na fi 3 heures du matin bi dafa egsi. Sama frère Koura Demba Samb moo ko dalal. Ñëpp votel Macky Sall. Tey ji mu ñëw di ñu door ay lacrymogène, dëkk bu sell fii la sëñ Touba ñëw def fi 3 guddi. Fii la Ousmane Sonko war a ñëw ziyaar Waaw.
ci jumaa ji. Ñu ngi doon nodd.
Ñu ngi doon nodd ci jumaa ji, ñu ngi gis ñu ngi door ay lacrymogène. Ñun Taïba Ndiaye xamuñu lii, mosuñoo xam lii, mais Macky Sall duñ ko baal ak ni mu naqaree suñu xol. Yal na suñu àq këpp ci kawam.
Macky Sall yal na suñu.
Ñu reculé wu cinquième suñu conviction yi ñu gëm pour élire le président Sonko en 2024 jusqu'à la magistrature suprême. Li muy def ni na ko ba intimidation ak joxe ordre depuis 16 heures ba tey am Morolan wàcc ba ci Pambal nga ñëw jóge fee ñëw ngi ci ay service de sécurité, la police et la gendarmerie. Pour la kenn nit koo xamante ni dafay ñëw def ay droit citoyen yoo xamante ni constitution moo ko may, l'article 8, le droit d'aller et de venir.
Léegi de kenn amatul droit dox de.
Fàttaliku ci en 2011 bi nga xamante ne Macky Sall loo fàttaliku ci 2011 bi Macky Sall di ñëw ànd ak
Bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem, demal, demal.
Demal, demal, demal. Yéen a ngi koy gis, mi ngi noonu topp ñu ba léegi.
Mën ko téye nii rek, mën nañu ko fee téye, mën nañu ko fee téye ko.
Fii nga xamante ni tey moom mooy.
Ñu leen da nga ne di jéem a dàq booy, di jéem a dégager booy.
Amatul droit dox seen kër yi.
C'est la première fois. C'est la première fois.
De tous les temps moo nekk noonu, na ñëpp ñëw.
L'avocat de Ousmane Sonko.
Abdinar Ndiaye mooy wax ak protocole bi, ñu ne ñëpp ñëw. Abdinar Ndiaye jël na ay matuwaayam, nee na na ñëpp ñëw. Wax na Jibi Ndiaye ni ko na ñëpp ñëw.
Situation bi la ñuy dund, sama gars yi, fii nga xamante ni tey moom mooy Taïba Ndiaye. Situation bi moom moo am fii nga xamante ni tey moom mooy Taïba Ndiaye.
Ndiaye nee na na ñëpp ñëw.
Situation bi moom moo am Taïba Ndiaye. Situation bi moom moo am Taïba Ndiaye.
Abbas, ana ñoom Babacar, ana ñoom Babacar, ah.
Kon ñoo ko gisandoo.
Dal jëm fan.
Engagement ñu ne ñëpp ñëw, nañ ñëw ndax li xew ndax barabu Sëriñ Tuubaa bi nee na Abdinar Ndiaye nee na kenn mënu ñëw.
Yaa dem ñoom.
Muy kër Sëriñ Tuubaa.
Waaw, nañ dugg mbedd yi génn gaan ba ñuy réer ak ñoom.
Dañoo bëgg a tere fi nga xamante ni tey moom mooy kër gi président Ousmane Sonko bëgg a dem.
Na ñëw, na ñëw, na ñëw.
Kër gi nga xamante ni tey président Ousmane Sonko fa la bëgg a dem.
Waaw, tey dañu ñëwoon en fait fii ci Taïba Ndiaye.
Am am am.
Doon def li ñuy wax nemmeeku tour. Nemmeeku tour, Sénégal yëpp xam nañ ni c'est pas une entreprise délictuelle ou criminelle.
Ne ko mu wàññi.
Ci citoyen ñëw mu am yéene saafonteeg ay nawleem. Ñu ñëwoon fii ci Taïba Ndiaye ngir fësal luy mel. Yéene ji moo doon ñëw fii ci kër Sëñ Touba gi, xam ni Sëriñ Touba dafa def 3 fan, ñu bëgg mu ñaan ci barkeb maanaam lu ni mel. Waaye gis nañ ni bi nu ñëwee ba agsi ko dañu tiire ay lacrymogène. Loolu nag jëm noonu laa xamul lu mu doon. Ba tax na ci saase rek dama woo maanaam le commandant, laaj ko ni ko lan moo sabab lu ni mel, waaye leeralu ma ci dara. Ma jàpp ni nag dans un état de droit, nous avons la liberté d'aller et de venir. Maanaam waaw, day wàcc fii lay wàcc, na ñëw ba fii, na ñëw ci kër Sëñ Touba gi, na ñëw.
Lan nga fàttaliku ci 2011?
Na ñëw ci kër Sëñ Touba gi. Ñëw ba gaar, kenn mënul tee moom mu ziar néegu Sëriñ Touba bi. Na ñëw nànk rek.
Président Ousmane Sonko.
Kenn mu sa gis nii, kaay kaay kaay, dina ñëw fii la ñëw, na ñëw ba fii, na ñëw ba fii.
Maître nee na na Ousmane Sonko ñëw ba fii, kenn mën koo tee ñëw fii nga xamante ni mooy barabu Sëriñ Tuubaa bi, ndax li nga xamante ni moom la ñu def fii ci Taïba Ndiaye.
Na gaare nii, na gaare.
Nee na Ousmane Sonko gaare nii.
Amul ragal de. Léegi nañ door lacrymogène ci kër Sëñ Tuubaa, nañ door lacrymogène kër Sëñ Tuubaa.
Da ngeen def ndànk, heure jumaa la, xam nga heure julli la, da ngeen def ndànk, ah. Pas de bruit, s'il vous plaît, ah.
Amul problème.
Ñi ci fekk mooy mag ñi xam ni ñoo téye maanaam bërëb bii, lu fi am ñoom ñoo ko fi sam ndigal li ci ñoom lay jóge. Dama am seen ndigal moo tax ñu sañ ko fi indi.
Donc nanu bàyyi bu ñu jullee pare, wala bu fekkee sëñ Madia am na ci ndigal, ñu andi ko mu ñëw léegi nag, mu ñëw ñaan. Lañ ca bëgg mooy ñu ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, ci barke bërëb bi xam ne moom lañu gëm. Jàpp na ne bu fi tegee ay tànkam ñaan li xam ne moom la yéen ci réew mi, Yàlla mën na koo teg ci loxo. Loolu nag lañ bëggoon ci barke Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, barke Serigne Touba, maanaam suñu borom defal ko. Loolu rek moo ñu yittee, waaye nekkunu benn yoon di indi histoire wala di indi ay jaw ndaxunoo jóg. Voilà, waaw, na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw.
Waaw.
Wax dëgg, lépp lu mu mës a ñaan suñu borom mu tëgg ko, bu ñëwee ci bërëb bi ñaan ko Yàlla. Ab président de la musta falu te ñëwut fii ba ci Macky Sall ñu mujj.
Personne ne peut nous empêcher de descendre.
Donc
Daf leen
Jarul ngeen dugg, bàyyi leen ko dugg.
Presse, s'il vous plaît, wàññi leen seen coow, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Maanaam bërëb bii dafa ne nag bërëb bii maanaam bërëb
Médecin kii. Équipe médecin.
Ko tiré boo xam. Waaw.
Mais loolu bu amee, loolu bu amee du
Jàppoo ko di ko yóbbu. Connaissance. Alors Moussa nag kàddu yi mu wax rek moom moo di mu ngi noonu di xatraay ne rey nañ yaayam. Alors xamuñu nag ndax information bi dëgg la ou pas. Donc ñu ngi noonu accompagné nañ ko, su ko defee ñu jéem a xool. Gis ngeen takk der ñoom ñu ngi noonu.
Vraiment.
Ñëwaat nañ.
Vraiment, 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 ñoo ngi déplorer lii. Lii musul am, lii musul am, lii musul am.
Ñëw leen, na ñëpp ñëw waay.
Luy leer nañ ñëpp gis ko. Maître Abinar ñëw, Serigne Touba feeñ woon fi. Wax dëgg fa Yàlla, def fanaan si néeg bi ñetti guddi. Serigne Touba fanaan na ñetti guddi, Serigne Touba fanaan na.
C'est le commandant qui vient intervenir, na ko dañ bàyyi, na bàyyi.
Waaw, gis nga.
Arrêté nga waaye. Non, arrêté sa live waaye. Yaa ngi ñëw yéen a ngi live nii.
Jógeel fii nga naan ay
Fii la ñu ñëw. Sonko waroon dugg fii nii, comme ni ngeen koy gisee noonu, mu ziar fii parce que bërëb bu sell la. Il paraît Serigne Touba ci boppam ñëw na fi, def fi 3 fan. Fii nag la ñu nekkoon. Ah, donc fii la ñu sànni tout à l'heure les lacrymogènes. Ngeen koy gis noonu, gis ngeen ko en live. C'est ce qui se passe présentement fi nga xamante ni moom mooy Taïba Ndiaye. Ah, donc ñu ngi Taïba Ndiaye, dugg nañ Taïba Ndiaye, gazé nañ équipe bi, gazé nañ convoi bi. À la fin ñu tere leen dugg biir Taïba Ndiaye. Après, quand le convoi s'est replié pour ñëw fi nga xamante ni moo di bërëbu Serigne Touba, fi nga xamante ni def na fi 3 fan, ah, di wéet ak boroomam, c'est le président ñëwoon fi pour ziar si bërëb bi, waaye itam sàkku si ñaan, waaye fii itam lañu continuer gazé waat li nga xamante ni moom moo di convoi bi. Présentement président Ousmane Sonko mi ngi ci biir bërëb bi, mi ngi ci biir bërëb bi. Ah, donc loolu moo fi amoo ko.
Am na benn maire bi doon toog di jaay, ñu sànni ko grenade lacrymogène. Xamuñu maire bi doom jaa ngi fi, xamuñu dafa dee, xamul lan la, fan lañ ko teg non.
Voilà, gars yi, gis ngeen Abass laa leen noonu. Waaw, mu ngi noonu.
Waaw.
Gaz yi tar lañu gars yi dóor. Waaw, te gars yi dóor nañu ay gaz yu tar. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, mais pour l'instant fu mu nekk nii arrêté gum nañ. Voilà.
Ana Moussa.
Ablaye Ngom, Ablaye Touré bu mu doy rek. Alors doo wax.
Gars yi bu ñu génnee seen oto yi may ñoom terrain.
Teewul Ndiaye dem dara mën
Am na chance.
Ousmane Sonko mu sell mi. Ñëpp na bindu ji, na ñëpp bindu. Waaw, ñëpp bindu ku sell ki. Waaw. Daa wóor. Dara.
Yàlla doole
Amin, amin.
Xamul sax fi mu teg tànkam. Man na sëkk.
May leen ko mu jàll, may leen ko mu jàll.
Président, ñaan bi loo soxla. May leen ko espace, may leen ko espace.
Loolu la ñu wax. Président Sonko mu sell. Seydina Ousmane mu sell. Ñaanal rek.
Man kay moom laay wër gaay.
Déplacement par binôme rek.
Waaw, c'est bon. Live bi gars yi nañ noppi waay, oh. Gars yi. Gars yi.
Lii di waaj a génnaat fi nga xamante ni moom mooy Taïba Ndiaye. Nii di jógee waat fii ci Taïba Ndiaye. Nii di jógee fii ci Taïba Ndiaye.
Barab
Barab bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñëw na fi ba def fi 3 fan. Barab boobu la président Ousmane Sonko déggoon di siyaare ji. Ñu gazé
Aw tuuti instant bi lacrymogène. Dañuy chargé waat de, lu leer la. Ah, baax na, bàyyi ba nu génn fii.
Abbas, mais gars, est-ce que duñu xaar foofu? Daa mel ni gars yi fa lañ jaaraat de.
Mooy convoi bi.
Ñu ñoo bon.
Dem, dem,
Ko teree génn ñibbi.
Président Ousmane Sonko ziyaare na barab bi, day génn di dem. Mais gendarme yi ñu ngi yokk renfort, ñu ngi yokk renfort.
Ils sont en train de faire la communication du Nemmeeku Tour comme d'habitude.
Ñu ngi ci Nemmeeku Tour président Ousmane Sonko. Ñu ngi fii benn dëkk bu ñu naan Taïba Ndiaye.
Lii moo ñu xoxotal.
Dañ ñëwoon président Ousmane Sonko dem bëgg a seeti ay ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay partisans. Ñu ne ko foofu mënoo faa dem.
Jëlal
li nga xamante ni tey moom mooy kanamam. Nga xam ni président Ousmane Sonko dafa mujjee wàññeeku, comme que mënut a egg foofu, mun a xaar ma wàññeeku.
Ñu jënd ay tonnes lacrymogène naan leen li ñuy wax sànni leen, li ñuy wax sànni leen.
Barabu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Mais terewul foofu ba tey gazé nañ ñu fa li nga xamante ni tey moom mooy ay lacrymogène. Yaakaar naa ne ñun dañoo nekk ci Sénégal, mais dañoo mel ni ñi nga xamante ni tey ñun ay doxandéem lañ ci dëkk bi. Parce que yaakaar naa ne Actuellement moom la ñuy dund fii ci Sénégal.
Fooy jëlee caméra bi ngay jëlee nii.
Buñ nekkoon ay Malien duñ ko fa dund, buñ nekkoon ay Burkinabé duñ ko dund, mais comme que ay Sénégalais lañ, ñu ngi koy dund. Yéen a ngi leen Armé wu, ñu ngi noonu di armé wu, yéen a ngi leen di gis, ñu ngi noonu di armé wu.
Wala viseur bi nga doon jëlee.
Gendarme yaa ngi noonu di armé wu. Dinañ ñu gazé moom, bu yeboo ñu ñemee encaissé.
Pare leen rek, ci suñ kaw la ñuy tiiree de, nan pare rek.
Bu yeboo gars yi ngeen.
Xam naa ne man moom bu ne teel moom mool dina yegg.
Sinon suñu kaw lañ koy dóor.
Moom sama mool a ngi ne sama wet.
Gars yi boobu xam naa ne dañoo dóor gaz lacrymogène seen kër, yaayam nooyu ko ba dee.
Parce que yaa ji daa xam, daa xam naa ne.
Waaw, loolu la waxagum. Waa ji daal daw na ñëw, nee na yaayam dee na. Xam naa ne nag yaayam kon sonn na. La tax mu tiit ba
Man ñii la moo tax fii ñii mënuñu leen a. Non mais c'est n'importe quoi quoi, vraiment.
Xam naa ne yaay ji sonn na.
Ñoom daal instant bii nii xibaar bi ñu jot mooy sànni nañ lacrymogène bi nga xamante ni mooy benn maire. Doomam nag ñëw na ba ci barab bi, jooy na jooy na ni nañ ko wool docteur bu nga xamante ni mën na ko soigner, ñu xam ba xam lan moo ko dal. Waaw, pour l'instant nag li ñu dégg mooy daal maire bi sonn na trop trop, waaw.
Vidéo bi gars yi.
Mel ni interdit le cortège du président Ousmane Sonko dafa dem tranquillement à le Nemmeeku Tour devait passer pour Taïba, mais malheureusement police moom bari na fi lool. Egguñ ci destination bi parce que
Seydi Mbaye ma jox Seydi Gueye
avec des échanges de tirs lacrymogènes comme d'habitude.
Ko ñun dañuy jaale ñu moom ci Sénégal dem doon Burkina wala Guinée. Xam nga loolu nekk Sénégalais danger la quoi. Donc léegi danger la.
Non, maître guerrier la.
Abdou Nar Ndiaye mu bokkoon ci candidat yi ñu ko mairie Taïba Ndiaye. Ñu nag yàlla nañ jox ko mairie Taïba Ndiaye ndax jàmbaar la. Ñu def ci internet ko nii kenn mënu koo tee dugg Taïba, kenn mënu koo tee dem fi nga xam mooy barab bi. Mat na avocat, kon nan ko jéem a jàppale rek nga xamante ni pôle d'avocat Ousmane Sonko bi xam ne Abdou Nar mat na avocat.
Kon sama gars yi ñoo ko déggandoo, yéen ñi nga xamante ni tey yéen yéenay doomu Taïba Ndiaye. Kii nga xamante ni tey moom mooy Abdou Nar Ndiaye jot na bis bu ay élection ñëwee muy xëccoo fii ci dëkk bi. Jàpp nañ ni war ngeen kaa mën a dimbali fal ko, ndax doon na koo xamante ni day représenté dëkkam, parce que bu ko neexoon bi président Ousmane Sonko dugg see affaire yi xaw a critiqué, mu ne président Ousmane Sonko nañ wàññeeku, waaye dana lu mu métti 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 métti, président Ousmane Sonko dina dugg fi nga xamante ni. Dina jàll jaajëf. Dégg nga, nee na carte d'identité moom da kaa denc, bëggul sax mu xoosu, dafa yàkkamti le 25 février 2024 mu dugg ci biir mbañ gàcce jël li nga xamante ni tey moom mooy xobu président Ousmane Sonko voté ko. Moom nee na loolu la yàkkamti, nee na sama carte d'identité dama kaa ñu ne bëgguma sax mu xoosu.
Da ngeen xamee ko noonu,
Actuellement yéen a ngi gis waa Taïba Ndiaye ñu ngi nële, ñoom ñëpp ay doomu aadama la, ñoom ñëpp dañ leen a dàq, ñu ngi ci ruq yi taxaw, parce que instant yi nii buñ génnee ci tali bi taxaw rek gendarme yi dañuy gazé. Looloo tax ñoom tamit ñu dugg li nga xamante moo dugg ci.
Ndax daa leen ko gis ci village bi, mu mel ni Dakar rek la ko doon gis, mais fii Taïba Ndiaye li ñu gis moom Taïba gépp ñoo waaw.
Sama buntu foo wattu na.
Jaajëf.
Sama buntu bi wax naa la wattu.
Mooy barabu Sëriñ Tuubaa kon yaakaar naa War nañoo xoolaat ñu
Sama buntu bi wattu.
Ah.
baax a baax.
Ah, naka doon daw?
Non, fiñ ko doon njëkk a dem mooy fële Marola.
Ah, ci boppam
Ñëpp génn population Naa nekk xale Serigne Mansour Sy Djamil
Suñ ko lonkoon la.
Maa ngi xel sax. Xam nga ma demee ba ci tool.
Ñëw ba ci grand mosquée bi ñaan soxlaam, ñu ko di nga falu, di nga nekk président. Kon tey bu ñu demaatee ba 2023 Ousmane Sonko ñëwaat Taïba Ndiaye, da ko war a bàyyi, da ko war a bàyyi mu dem xool ñi nga xamante ñoom la war a xool. Ousmane Sonko deful lu ñaaw, waxul lu ñaaw, day woowul kenn. Man mii Léegi laa jox leen information bi ni Sonko dina ñëw, ndax waxoon nañu Sonko du ñëw. Kon yaakaar naa kon Taïba Ndiaye kenn xamul ni Sonko dina ñëw. Information boo xam 16 heures nga ko xam ne day ñëw, kon kooku kenn waxu ko. Mais nag mbooloo mi kenn mënu leen a téye, ñoo bëgg Ousmane Sonko te Yàlla tax. Nanu bàyyi Ousmane Sonko. Sénégal du ñetti fan, Sénégal du ñeenti fan.
Noonu ni mu sell bi moo fi ne.
Dégg non non non, réew mu sell mee fi ne.
Bi tey la waa Taïba Ndiaye.
Yaa dañuy ñu jiital ba léegi ñu leen lee ca kanam.
Mais ñi ma ñoo génn sax fi nga xamante ni tey moom mooy ci kaw télé bi di wax li nga xamante ni tey moom mooy seen soxla, saafonte ki nga xamante ni tey moom mooy seen leader. Comme niñ ko waxee, Macky Sall bi fi ñëw en 2012, 3 heures du matin la fi, en 2011 3 heures du matin la fi ñëw.
Ama gars 6% de 6.
Teral ko tey ki nga xamante ni tey moom mooy président Ousmane Sonko ñëw tey jii fii ci Taïba Ndiaye bëgg a seet ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay partisans ak ay sympathisants.
Ama gars 6% de 6%.
Moom mooy la promotion Macky Sall lañ lay wax rek, ki nga xamante ni moom mooy président de la République bu Ablaye Wade, bu la defoon li ngay def président Ousmane Sonko, Macky Sall fii nga egsi doo fi egsi. Mais nag na nga xam ne président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko Yàlla la.
Nga ngay door it booy ca kanam.
Yàlla suñu borom moom moo ko
Dégg nga, dégg nga, gisati nga, gisati nga. Yaa ngi seen bal ba ne la ñuy dóor.
Bu kenn buuse, bu kenn raf.
Waaw Adama. Adama yow gars yi mu demee léegi.
Sonko la. Kenn ku dul Sonko. Baal ma teel, baal ma teel.
Waaw, ñu ngi Taïba Ndiaye fii, am ñu kenn ku dul Ousmane Sonko, muy neex muy métti, jar na suñu bakkan bii suñu live Ousmane Sonko rek mu salimi. Waaw, Sonko mu salimi rek waaw.
Xam naa ne léegi ñu gaz waa dëkk baa ngi génnaat. Léegi ñu gaz.
Bajang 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 sama masque quoi.
Waa dëkk baa ngi génnaat, xam naa ne léegi ñu gaz. Nit ñi la ñuy bañ ñu génn. Xam naa ne dañoo bëgg nit ñi tëj seen i kër ba président Ousmane Sonko ñibbi. Nga xam ne su boobaa ñoom dinañ am lu ñu wax ci télé yi, dinañ ne président Ousmane Sonko daa ñëw Taïba Ndiaye, kenn teeru ko booy kii bi.
Non, teeru nañ ko. Boo gisee fi ñu ko teeru, dafa newoon si nit. Ousmane Sonko xaju foofu. Xam naa yéen àggoo leen foofu, mais fi ñu ko dalaloon Ousmane Sonko xaju foofu. Foofu Ousmane Sonko xaju fi ñu ko dalaloon.
Président Ousmane Sonko ngi noonu, ñu ngi noonu di génnaat. Gis ngeen oto gendarme yaa ngi ne taxaw.
Li mu dem
Oto gendarme yaa ngi ne la taxaw.
Parce que teeruwuñ ko waaye.
Gendarme yaa ngi nii suñu ginnaaw taxaw. Man damay wax Pape Laye, foo jëm, foo yeggaat?
Dem moo ëpp doole.
Ah ok.
Moom fa la waroon a dem.
Ñu ngi
Ndax barab boo xam ne Serigne Touba fanaan na fa 3 fan.
Actuellement nii moo xew Taïba Ndiaye, yéen a ngi leen di gis seen oto yaay Yéen a ngi leen di gis seen oto yaay
100 at dina ñëw fenn. lay doon.
Dem Mali wala ci dëkk France dem Mali.
Tey la.
Mali yooyu soxla nañ Sonko.
Sénégal ñëw nga fi nga xamante ni mooy
Mali yooyu soxla nañ Sonko. Mali yooyu soxla nañ Sonko. Guinée yooyu soxla nañ Sonko. Mali yooyu soxla nañ Sonko. Guinée yooyu soxla nañ Sonko.
Ak oto bi muy cinquième oto gendarme, cinquième oto gendarme yi noonu. Invitation bii la Macky Sall di dugal nii fii ci Sénégal.
Moom moo di Taïba, toll fi nga xamante ni moom moo di jumaa ji, grande mosquée bee nekk nii. Di leen fàttali nii gazé nañ ñi nga xamante ni moom mooy convoi bi, gazé waat ñi ngi ci biir dëkk bi di gazé ak di jàmmarloo ak xale yi pour ñu dégager yoon bi. Loolu nag gendarmerie moom moo ko def. Dernière kii bi ngeen gis, épisode bi ngeen gis bi moom moo am fi nga xamante ni moom moo di barabu Serigne Touba. Barabu Serigne Touba, ndax ñëw na foofu nekk fa 3 fan di wéet ak suñu borom. Président Ousmane Sonko jaaroon foofu pour sàkku ñaan, waaye ziar itam bërëb bi. Ci jamono yooyu noonu la ñu gazé waat. Kon yéen a koy gis, convoi baa ngi noonu arrêté.
Man ma ko xamoon indi sama masque yi.
Convoi baa ngi noonu arrêté waat na parce que seen éléments yi, ils veulent coûte que coûte ñun ñu topp ñu. Waaw, donc yéen a ngi dégg ci ginnaaw Sonko yeeg yuuxu yi, yéen a ngi koy dégg.
Dëkk bi boo yaa ngi ci biir ko ñu di yuuxu, lii la Yàlla dogal.
Léegi ñu dooraat encore yeneen lacrymogène parce que dafa mel ni jamono yii nii loolu sax dañ ko fiy tere, waaye Yàlla baax na. Président Ousmane Sonko mi ngi ci convoi bi, ñu war a regagner.
Moo tax ne booy yi bari nañ fi, mais dañoo nooy.
Yaa ngi ci biir dëkk bi.
Dañoo ñëwul quoi, dañoo ñëwul.
Waaye di leen fàttali ne La réunion muy Privé.
Booy dañoo ñëwul.
Ah, meloon ni waa Mbacke wala waa Taw.
Boy, amuñu fit.
Mbacke dañuy affronté gars yi,
Boy, amuñu fit.
Comme ne ko yëpp ñu ko defee ci ay biir kër lañ koy def.
Amuñu fit.
Foofu dañ ñoo tere.
Boo leen taxawoon, xool, boo leen taxawoon résisté ko rek ñu gérer. Boo leen résisté woon rek gars yi gérer.
Sonko, Sonko bu jolli.
Sonko, Sonko jaa ngi jolli.
Léegi lacrymogène yi.
Léegi lacrymogène yi ñëw kay.
Gars yi lii la ñuy bañ. Waaye ñu ngi progressé. Tere nañ ñu dugg fi ñu bëggoon a dem, fi nga xamante ni moom moo di Taïba. Fi ñu ko waroon a dem, tere nañ ñu ko dugg. Loolu mooy l'information du jour.
Lii la Yàlla dogal.
Ñu ci ginnaaw.
Lii la Yàlla dogal.
Yéen corps médiatique bi, yéen a ñuy waxal Sonko président warul bëgg a gis.
Maa ngi si ginnaaw, mi si ginnaaw. Lii la Yàlla dogal. Yéen a ngi gis.
Taïba Ndiaye, Taïba Ndiaye.
Sonko rek. Lii la bay jeex, barke Alxuraan day jeex. Billaahi day jeex.
Ci bërëb bu privé.
Billaahi. Ñu gazé waat. Naa ne boo ngeen préparé gaz lacrymogène te xam ne léegi mu ñëw.
Dëkk bi, ndax ñoom dañ ñoo puus pour ñu génn dëkk bi. Fi ñuy génnee dëkk bi, foofu la xale yi génnaat encore fëlaat, parce que ñoom mooy seen dëkk.
À cause des grenades, mais xoolal, dëkk bi yëpp a feesoon dell. Dëkk bi yëpp a feesoon dell, mais
Nit ñaa ngi noonu génn. Lii la Yàlla dogal.
Xale yi génnaat na. Damaat fii quoi. Xoolal ko Fall, xoolal ko kii bi, pied bi.
Donte lacrymogène yi tàkk na.
Téléphone bi. Ah, moom la gars yi doon wër, yaa ko yore.
Sonko, Sonko, lii la Yàlla def, lii la Yàlla def.
Dëkk bi génnaat nañ.
Comme Nañu
Boo ngeen pare gaz. Boo ngeen pare gaz.
Seen noonu di rafet ñu ngi noonu ci ginnaaw. Xam naa léegi léegi rek yàggatul, léegi lacrymogène yi tàkkaat. Waaw, ngeen xool xale yi ni ñuy fullee di génn di topp convoi bi.
Lii kenn mënu ci dara.
Xale yaa ngi nii.
Frère, lii kenn mënu ci dara. Bëgg a gazé. Nañ fexe ba gazé.
Teewul ma ba defar.
Gars yi, wax leen oto yi ñu koj gendarme yi bu ñu nañ leen koj bu ñu jàll. Sonko rek la ñuy topp. Sonko rek la ñuy topp, Macky, barke Serigne Touba.
Oto gendarme yaa ngi noonu di jéem a doublé booy yi, waaye duñ leen.
Waaye moytu fii gi, fii gi, moytu fii gi. Li ngay seet da ngay bàyyi ba ñu dal. Moment bi mënoo ko xool. Boo ko mënul nit doo ko gis.
Ñu bàyyiloo suñuy ite depuis ci suba ba léegi ñëw topp président Ousmane Sonko sax xamuñu ko. Macky Sall, lii Yàlla la. Baare leen ko ba mu jàll. Oto gendarme bi Bu jàllee day gazé.
Mënoo koo teree jàll, day jàll.
Lii la Yàlla dogal. Oto gendarme yi xam naa ne dañoo bëgg a jiitu gazé. Parce que buñ tiiree fële, vent bi day delluwaat ci ñoom. Gis nga tiire nañ. Gis nga tiire nañ.
Boy, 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 da ngeen di bàyyi daw yi nag, daw yi ngeen di bàyyi.
Oto bi romb bi.
Da ngeen di bàyyi daw yi.
Oto bu romb bi moo sànni ay lacrymogène directement ci convoi bi. Oto bi romb bi moo sànni directement convoi bi, gazé waat nañ. Mi ngi noonu, yeneen xool saxaar si, saxaar saa ngi noonu.
Da ngeen di taxaw, da ngeen di taxaw, boy.
Moom mooy gaz lacrymogène.
Ah, yéen fii du seen dëkk.
Oto président Ousmane Sonko lañ toppoon.
Xanaa du fii du seen dëkk, yéen dëkku leen fi xanaa.
Et pourtant jamono yi convoi bi day génn Taïba, dañoo bëgg a génn dem ñibbi.
Ñu dëkkee fii ba pare du daw. Lacrymogène da nga koy encaissé benn yoon, après jeex na, dootoo ko faale. Mo.
Ñu ngi nii dañuy jiitu. Ñu ngi noonu dañuy jiitu pour gazer ñu.
Ndànk rek, ndànk gars yi, ndànk. Sama gars yi, ndànk. Mais gazé rek ngeen bëgg a cëppeelu di.
Dañ la koy dóor rek, patriote day sóoraale.
Waaye yow ban dóor?
La koy dóor.
Day naan kay. Ay moto yi bon lañ yor di naan.
Génne 2 millions, 3 millions jox ko presse bi nga xamante ni ñooy topp Ousmane Sonko, ndax ñun nag ñoo basé fii Taïba Ndiaye, nekk presse locale, waaye li ngeen di
Moto boobu moom lañ soxla 7000 depuis Dakar mu naan ko.
Presse bi ànd ak Ousmane Sonko méritoo na ñu defal leen loolu ñu defal mag kenn waxuma lu mu doon.
Xoolal, xoolal, gis nga.
Di def ay plateau di laajal ay nit ay ndimbal. Presse Ousmane Sonko nañ leen ko defal. Man maa ngi baax ci Taïba Ndiaye, mais li ma gis ñu koy dund métti na trop. Waaw, loolu nag samay wax la, kenn waxloo ma ko. Borom léppay baax TV di la télé pour tous moom moo ko wax.
Moom frère borom léppay baax, léppay baax TV moom lañ fi nekkal, suñu frère la.
Tey lii nga xamante ni moom la ñuy dund fi nga xamante ni tey moom mooy Taïba Ndiaye, mu doon lu métti, mu doon lu
Cheikh, kon yow booy bi nga joxoon kóol bi.
Waaw, mu doon lu métti, yéen a ngi dégg.
Dafa daanu.
Suñu oto yi da leen a jiitu woon. Ñoom fexe nañ ba jiitu li nga xamante ni tey moom mooy suñu cortège. Yéen a ngi dégg gaz lacrymogène yi, ñu ngi leen di dóor fii ci Taïba Ndiaye.
Waaw, yéen a dégg gaz yi.
Waaw, yéen a ngi dégg gaz lacrymogène yi. Waa Taïba Ndiaye nee nañ lii nga xamante ni tey moom
Affaire da nga koy noyyi benn yoon mu jeex, dootoo ko yëg.
Waa Taïba Ndiaye nee nañ lii nga xamante ni tey moom la ñuy dund, ñoom mosuñu kaa dund ci seen àdduna, mosuñu kaa dund ci
Non, man sama bët ni muy sotteekoo nii bàyyi lijjantiwuma ko sax.
Mi ngi noonu.
Président Ousmane Sonko moo nekk
Li nga xamante ni mooy police bi, li mu def daal musul am Taïba Ndiaye. Waaye nag lii moo lay wan ne Ousmane Sonko mooy président, ndax koo wax ne muy président Ousmane Sonko, loolu nag Le Serigne Abdou Aziz Dabakh dafa waxoon Abdoulaye Wade président nag, ndax Abdou Diouf moo ko daan mere.
Maa ngi jub de.
Waaye nag li xew tey jii ñëpp naan président Ousmane Sonko, yàlla na loolu yàlla.
Ngeen ko gisee, ah gars yi, donc comme d'habitude ak lacrymogène léegi nous sommes devenus familiers. Voilà, à chaque fois qu'on scanne le nom du président Ousmane Sonko, à côté nous sommes un système gaz de lacrymogène, et c'est comme ça on est maintenant habitué. Voilà.
Ousmane Sonko.
Sonko kese, Sonko kese, Sonko kese, Sonko kese, Sonko kese, Sonko kese, Sonko kese.
Bro, mu ngi ca ginnaaw.
Yéen a ngi dégg gars yi ba tey ñu ngi gazé.
Bàyyi yéen a ngi dégg
Gars yi ba tey gazé.
Yor ay ton.
Ñu ngi nii di génn Taïba Ndiaye, mais terewul ba léegi ñu ngi door seen gaz lacrymogène. Ñoom seen ci biir dëkk bi, ñoom seen ci biir dëkk bi, ñu ngi génn dëkk bi, mais ñoom terewul ba tey ñu ngi gazé. Ñu ngi nii di génn dëkk bi, mais terewul ñoom ba tey ñoom ñu ngi gazé. Ñu ngi di génn dëkk bi, ñoom daal convoi bu ànd ak président Ousmane Sonko la ñuy bañ. Convoi bu ànd ak président Ousmane Sonko daal la ñuy bañ. Ñu ngi génn dëkk bi, mais terewul ñoom ba tey ña ngay gazé ci biir dëkk bi, parce que xam naa ne ñoom seen ñoo koy jàmmaarloo. Seen waa dëkk bi ñoom ñooy jàmmaarloo fii nga xamante ni tey moom mooy Taïba Ndiaye. Yaa ngi gis seen oto yaa ngi nii, dañoo topp ba léegi bàyyiwuñu.
Bu bëgg a dugg ci biir, bëgg a dugg ci convoi bi. Convoi bi lañ bëgg a tëj, dañoo bëgg a tëj convoi bi.
Ñu ngi noonu di dugg ci biir convoi bi.
Convoi bi lañ bëgg a tëj, seen oto yëpp lañ génne, bëgg a tëj convoi bi.
Seen oto yëpp lañ génne.
Dañoo bëgg a séparer. Xoolal, gis nga, gis nga, gis nga, gis nga, ñu ngi dugal beneen oto ci biir convoi encore.
Bëgg a tëj convoi bi.
Convoi yi la ñuy dagg, dañuy daggate convoi bi. Convoi yi lañ bëgg a daggate.
Bàyyi lu benn ginnaaw ma
Dañoo bëgg a daggate convoi, daggate convoi bi.
Convoi bi lañ bëgg a dagg. Kii la def naa ko oto pro bi dem na. Ah, nee ma def naa ko oto bi ñëwagul de. Wàññil, wàññil, oto pro ñëwagul de. Ñoom gendarme yi ba tey ñu ngi ñu topp sama gars yi.
Saa na teggi tànkam tuuti ba ñu xaaraale gars yi. Na teggi, na teggi.
Chauffeur, doo teggi sa tànk ñu xaaraale tuuti rek. Gars yi Taïba Ndiaye dañuy dund, yéen a ngi dégg waa dëkk bi ba tey ñu ngi yuuxu naan Sonko Sonko. Lii nag ku mu neexul, waaw, lii ku mu neexul sa xolay jeex. Waaw, lii ku mu neexul yow yaa ko fanaanee dee. Lii nga xamante ni tey mi nga am président Ousmane Sonko mënu ci dara.
Ñoom ñoo àndoon.
Président Ousmane Sonko mënu ci dara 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 dara. Lii yàlla la.
Ñooñu daal xamul leen fa bàyyi daw ay lacrymogène.
Man Ibrahima maa ngi koy woo, mais téléphone am daf fay sax.
Déet frère, ba doo kii, toogal, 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 toogal.
Toogal, da ngay toog nga.